Salaamaaleykum, salaamaaleykum la diaspora, salaamaaleykum la centre public de Sénégal. Ñu ngi béggee mboolem ñi fi nekk ñëpp, di wax àdduna liñ ci sentir ne moo waral mu xaw a metti, moom la ñuy bëgg a fësal ci sunu xam-xam bu gàtt, muy ko sunu njiitu réew. Ah, liñ foog ne moo nërmeel gouvernement am ci ñaari ba ñetti ci lañ koy tënk, muy premier muy autoroute à péage yi nga xam ne def na ko fii ci réew mi. Deuxième muy ko stade yi nga xam ne tabax na ko. Troisième bi gën a gën a gën a gën a gën a métti réew mi nag moo ngi nii, mooy que train express bi nga xam ne France dicté nañ ko ko, forcé ko ba mu nangul leen ko. En plus ñu yokk ci benn, muy ko bunt yi doon génne xaalis yëpp mu tëj leen ko, muy premier discours am di audit. Foofu la Sénégal nërmeloo. Loolu moo réeral Sénégal, parce que dama ñëw defi ay multi milliards yoo xam ne moom daf ko war a fay, te Sénégal amut payoor googu. Moo tax ñun baadoole yi ñu sonn. Nguur gi faaw ñuy calcul te ji suñ xel. Mbir néew na dañ la ciy dugal rek nga ñëw dugg, danga ko war a xalaat laata nga ciy dugg ak lu mu mën a doon. Même yow mi yor sa place di liggéey, li ngay dugg sax laata nga ciy dugg war nga xam ndax lii mën na ma may wala mënu ma may. C'est ça le problème. Mais boo jëlee nguur gu toll ne France, nga def leen ndey, def leen bàyyi, ñoom ñu bëgg lay dicter li nga xam ne moom la ñuy dawal ci suñu réew. Non, mënu ne, mënu ne. Mais actuellement nag ndaw ñi sànkootul, ndaw ñi réeratul, ndaw ñi xam nañ fan la ñuy taxaw. Sama man ak sama morom, xam nga xale yi léegi am nañ doole, am nañ xel, jàng nañ, seen calcul bëri na. Kon booy lii nii nekk ci ñoom di leen wax, da leen wax loo xam ne nii mën na ne wala mënul la si, wala ñu d'accord ci wala d'accord ci. Kon ak lu mën a doon rek, gouvernement da nga koy calcul, moo xam Macky Sall, moo xam Sonko. Gaa nan góorgóorluwaat, nan ubbiwaat xel yi. Xanaa instant yi dafa am lu war a jëm, mais ñi ngi ñëwaat ci kanam yeggale la leen. One love gars yi. Ah, Abdoulaye Beye moom lay tëjee. Ok, bim.